Jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di am kontaan ak mbégte bu baax. Yaakaar naa ni Ngor la ñu ñëw, Siteu bu Ngor jëm ci bis bu rëy, bis bu am solo. Gaston Production organisé ko, muy le 26 juillet bi ñu jëm, digganteem ak Jinne bu Ndaw. Yéen ñaar, répétition bi moom macha Allah, daa mel ni da gars yi may leen ñu tuuti rek. Répétition bi moom daa mel ni macha Allah daal, waa Yoof kontaan nañ.
Waaw, taw fee bu baax a baax, sant Yàlla, gërëm yonente bi. Xam nga, di sant ñëpp, rawatina ñi nga fi fekk ñii ñëpp. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, lii du woon dara. Di sant waa Ngor ñëpp. Ñu dégloo gaay yi, ñu dégloo, ñu dégloo. Ah, lii nii du dara, dañ ñëwoon pour, xam nga rek, def première pierre rek pour, waaw, génneel tuuti ambiance rek, dañ doon foo rek. Xam nga, lii nii du dara, commencé ko ñu répété normal sax. Waaw, lii dañ ñëwoon génneel bàqee woon rek, incha Allah. Lii du dara. Di sant ñi fi teew ñëpp ndëkk, mbëru Ngor, Yoff, Waxaam, Almadi, Tarawo bi yëpp, di leen sant bu baax a baax. Waaw, Waxaam, Yoff moom sant naa leen bu baax a baax. Mention spéciale si combat bi moom, sant naa leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Sama biir xol laa koy tubbee, di leen santaat bu baax a baax. Mbër yëpp suy bëree yaa na am ndam, ñoom ñëpp yaa nañ ma ñi ko jël roi des arènes. Sama xol laa ko tubbee. Ñoom mbër yëpp, mbër Yoff, Waxaam yeeg yëpp, Ngor ba sëñ Fallou, sama xol laa ko tubbee. Billaay walaay taalaay, li ñuy jooy si champion, yaa na leen ko Yàlla defal. Yaa sama xol laa ko tubbee quoi.
Combat bi mu mel ni dañ la ci gisee ak jikko adversaire bi la, lan moo leen boole? Parce que gis nañ yenn jikko yoo xamante ne xamee wuñ ko woon ci yéen ñaar.
Waaw, du dara, làmb la rek, làmbu xale la rek, te dañoo toll si làmb, xam nga, pour wane suñu bopp, dem suñu yoon. Waaw, làmb moo toll foofu rek. Waaw, mais ñun ñëpp yar lañ ñu xamee. Waaw, xamuñu luñ ñàkk teggin, xamuñu dara, yar lañ ñu xamee, xam nga, fulla ak fayda. Mu xamuñu yàq làmb, defar làmb lañ xam. Dañuy gis luy yàq làmb saa ñu doo protéger ko balaa muy jóg. Waaw, kon loolu du dara. Moom mbër la, champion la, te sama nawlo la tamit, bëgg a teral ay waajuram. Comprendre nga? Yal na ko ko Yàlla defal, mais yal naa am ndam si kawam. Yow du dara, làmb la rek, bu jeexee day jeex.
Combat bi dama gis benn jikko bu ngeen di dégager yéen ñaar, mu mel ni moom li mu gëm, gëm-gëm bi Jinne am mooy bu la jàppee làmb ji jeex, moo la dàq bëre, moo la dàq xeex, moo la mën, parce que bëre naag ñu la gën a capable ci digg géew, te moom fii la yegg si quoi, ci yéen ñi la waroon yegg si, fi mu bëggoon yegg si yegg si.
Non, Guinée rawantee ñu dara, ay weer rek rawantee si làmb, ay weer rek rawantee si làmb. Premier combat am fii la ko bëree, Caatu Ngor muy Espagne, Xaarim Ndiaye. Kon kooku rawantee ñu dara. Bi muy bëree combat boobu, maa ngi waajal sama deuxième combat, dama woon stade, maa ngi toogoon fii. Kon kooku rawantee ñu dara, comprendre nga? Te moom mag tamit si ay âge, mais ñi mu bëreel ak man du benn. Si benn côté maa ko gën a riche ay victoire, maa ko dàq yëngal si bés bu mag. Moom day soog a am bés bu mel nii. Waxoon naa ko, lépp luy làmb maa ko dàq, mais amaana làmb daa am làmb yoo xamante ne dafa am nooy ñëwee. Mais si kàttanu Yàlla ak yonente bi, si mbaaxu suñu borom ak yonente bi, làmb ji nii, si kàttanu Yàlla, waa làmb si lañ may nangulee ba faw, incha Allahu rabbi.
Lamb bi noo fas yéenee ñëwee, nan lañ mën a xaaree Siteu bu Ngor?
Fulla ak fayda rek, ñaari xale rek. Waaw, su ma taxawee fii ne nii laay def, ne la laay def, yaakaar naa ne ñi ma waajal su ruux dañ naan kii ngaaxa la. Waaw, man waaj ñaa bu baax, waajal naa bu baax a baax a baax pour nga xam ko. Boo ma xoolee nga xam ne waajal naa bu baax.
Est-ce que Jinne bu la woowee ci xeex, ci waajal bi nga waajal, di nga ko wuy ci xeex?
Waajal naa bu baax, te fii laa waajee lépp, comprendre nga? Jëluma avion, dew ma fenn, fii laa waajee lépp, te waajal naa bu baax a baax a baax. Si un mois presque 10 jours laa ko waajal la taxaw, te waajal naa ko bu baax a baax. Guinée day xeex wala du xeex, loolu bu arbitre sifflé àdduna dinañ si xam dara. Xam naa ne moom day ñëw pour naxante, mais man ñëw ma pour naxante, damaa ñëw pour jël sama ndam ñibbi sa waat.
Loo tuddee naxante?
Naxante mooy woote si xeex, war xeex. Man dañ maa nax si làmb, naxaat ma si làmb. Kon du ma toll ba fii nii war a dem sama yoon ñu may naxaat si làmb. Sama làmb dama koy làmb ba mu mat sëkk, te dina làmb bu baax a baax a baax si kàttanu Yàlla ak yonente bi ak baaxam. Dina làmb bu baax, waajal naa su côté yëpp. Waaw, man kenn du ma naxaat naxati si làmb. Dama kaa dee sama ay supporter ba pare, te jox ñoom si nekk di leen ko dee nag, kenn du ma naxati si làmb. Parce que da am fugg bi mu doon demee, man bu ma doon demee amaana moom foofu la toll, man dama koo weesu. Kon li ñuy cat, waaw, ñun yaa nañu cat rek siixlu si bis bi. Cat dong, lépp rafet na ba pare, neex na ba noppi.
Ñuy analyser ñëpp ci làmb, wax ji ñuy wax benn wax la, mooy xeex bu dëggu Sax jaar yoon sa avantage la, waaye Jinne nag jàpp avantage am. Est-ce que ku nekk nangul na moroomam avantage am ci làmb?
Waaw, man daal man lépp laay def si làmb. Te waaw, te ñëpp daal làmb daal liñ ma gën a nangul bëri la. Man làmb di woo sirif yi nekk Ngor yëpp nag, maa ngi woo sirif yëpp.
Non, li gars yi wax di nga ñëw ci woote bi.
Képp kuy soto yonente bi rek, maa lay woo si bis bi, di leen wax ne bis bi nañ ma ñaanal bu baax, dama koo soxlaa te Ngor da koo soxlaa, Ndakaaru da koo soxlaa. Maa leen di woo bu baax a baax a baax a baax a baax.
Jinne mooy sa avantage. Jinne encaisseur la. Jinne loo ko dóor dóor du tax mu jox la làmb ji. Te nee nañ bu jàppee avantage am la. Est-ce que ku nekk respecté na li moroomam am ci làmb?
Waaw, tey lañ ma mën a fàtte si li ma fi wane, mais si kàttanu Yàlla dinaa ko triplé si moom, incha Allahu rabbi. Waaw, man làmba jom fulla lañ ma xamee. Saa yu ma ñëwee tokaar laay doon te damay def fulla ak fayda. Te làmba ji maanaam wax nañ ba mu jaayu, am ñu dara luñ si dolliwaat lu dul fulla ak fayda. Xam nga, lu dul fulla ak fayda moo ñu fi dese. Du la neen dañ ñëwoon pour répéter rek ngeen bettee ñu nii. Comprendre nga? Dañ ñëwoon pour répéter rek ngeen bettee ñu nii. Kon mënuñu dem bàyyi leen tamit, parce que ñoo bokk métier mi, ñoo bokk waar wi. Foog ñu taxaw tamit bëggal leen, foog ñu taxaw tamit ngeen def seen liggéey. Kon foog, waaw, foog am na loo xamante ne tamit fa lañ mën a yem quoi.
Li ma gën a metti, Jinne la ko wax. Parce que Siteu bu Ngor d'habitude ñi mu daan bëreel ñëpp kenn ñemewul tudd mbooloo. Mais Jinne nee na combat bi moo la ci ëpp mbooloo. Man de maa ngi koy doog a dégg mbër wax ko Jinne.
Waaw, ñëw nga gisal nga sa bopp.
Jinne tamit am nay mbooloo.
Waaw, ma ne ñëw nga gisal nga sa bopp. Te dañoo ñëwoon pour répéter rek. Ah, si kàttanu Yàlla, man bu ma kenn may xaalis, nañ ma jëndal ay billet, fayal ma ay kaar. Loolu rek laay sàkku si kàttanu Yàlla. Ama problème ku ma demal esat, problème ku ma jëndal ay ticket laa am. Kon ma si woo autorité yëpp, autorité Ndakaaru yëpp, rawatina maire de Dakar, maa koy woo bu baax a baax a baax. Xam nga, Abbas Sall maa ngi koy woo si làmba ji bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, di ko gën a woowaat. Am na lu mu ñu digoon, comprendre nga, am na lu mu ñu digoon te làmba ji yegsi na. Ñu ngi koy woowaat bu baax a baax a baax, di ko teg si loxo yi monsieur le maire Mama Gueye Ndiaye. Mama Gueye Ndiaye, waaw, ñu lay gën a woowaat si làmba ji. Instant bi soxlaa nañ sa appui, soxlaa nañ tamit sa pousse, nga pousse ñu dem. Jot na quoi. Ñu lay woo si làmba ji, Mama Gueye, yow ak say nawle yi si maire bi yëpp ñu leen di woo. Di woo sama papa Ati, monsieur le maire, moom tamit ancien maire Ati, ma koy gën a woowaat si làmb ji. Waaw, di ko wax ne nañu jéem a jëndal ñaari bolo gi bi, fayal ñu ay kaar. En tout cas Samba tamit ma koy woo bu baax a baax a baax. Di woo ferey Ngor yi, ferey maa leen di woo, di leen wax ne nañ ma jàppale si làmb ji. Xam nga, di woo tamit aji bëgguma, maa ngi koy woo bu baax a baax, sama yaay borom restaurant La Marraine. Di woo Omar Sey, di woo Baye Boris tamit, ma koy woo bu baax a baax a baax a baax. Comprendre nga? Di woo Diop Sarr Yoff. Diop Sarr, maa lay woo si làmb ji, ñëwal nga jàppale ñu. Ñun say jarbaat lañ, say sët lañ, ay doomu Ngor lañ. Yoff fépp, Waxaam, Almadi Tarawa, ñëwal nga jàppale ñu si làmb ji. Tahirou Sarr, Tahirou Sarr, maa lay woo si làmb ji bu baax a baax a baax a baax. Comprendre nga? Omar Jippo borom Yoff, maa lay woo si làmb ji, yaag say nit nga ñëw jàppale ma, xam nga, si làmb ji bu baax a baax a baax. Di woo sama papa Farba Ngom, borom Fuuta, borom Añam, ma koy wax ne dama jëndal ay ticket, fayal ma ay kaar. Waaw, di woo doomam Daaxa. Daaxa moom, waaw, mention spéciale, dama koy sant bu baax a baax, mais di ko gën a woowaat ne ko bu jëndal ñu ay ticket, fayal ñu ay kaar. Comprendre nga? Di woo seen yaay jaari yaayam, maa ngi koy woo bu baax a baax, di ko tàllal samay loxo ngir mu ñaanal ma. Di sant daal àdduna yëpp, ñëpp maa leen di sant. Waaw, man daal gaan ama fayu mbëri quoi, mbëri nii ama seen fay. Waaw, di ko teg si loxoy birigal mi taxaw, bas booy virage ñii, combat bi dafa taxaw rek ñu gën ma ko bëgg. Barke Serigne Touba Mbacke, aw ma seen fay, sama biir xol laa koy waxee nii. Aw ma lu leen gën, aw ma lu leen sut, aw ma tamit lu leen ëpp doole. Di sant Siteu yi si TikTok bi yëpp nag.
Lan nga leen di wax ci làmb ji? Ban heure lañ fas yéenee dem arène nationale? Parce que des fois dañ lay bëgg a xaar ba ngay départ ñu départ, te loolu léegi làmb ji date bi heure yi dafa gaaw. Il fallait que ñoom ñu jiitu la, yow nga ñëw stade. Lan lañ mën a xaar ci ñoom ak lan nga leen di wax?
Waaw, li ñu war a xaar mooy teel a yeewu rek, teel a ndékki. Waaw, sañ sa ba rafet, sol t-shirt yu cher. Ñun samay supporter ay noble lañ, xamuñu tooñ, xamuñu jël alalu jàmbur, xamuñu dem làmb tamit di coppati, xamuñu yooyu. Yëfi noble la ñuy def, encadré seen mbër, yóbbu ko stade, gumbee ko, indiwaat ko. Ñoom ñoo may teg, di ma teggi, di ma yóbbu, di ma indi, di ma dépôt, di ma retiré. Comprendre nga? Waaw.
Ñëpp di gërëm ñëpp. Waaw, incha Allah. Bilaay. Waaw. Waaw, yàgg na, waaw. Bilaay. Waaw. Waaw.
Ci ne di nga daw baa nga dee.
Waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Li wax nag Makan tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Waaw, moom sonn na si làmba ji, ñu koy jaajëfal, di leen jaajëfal, xam nga. Di leen wax ne gàcce ngaalaama. Samay supporter daal, maa leen di woo si fulla ak fayda. Xam nga, maa leen di woo si fulla ak fayda. Di leen wax ne seen mbër, si kàttanu Yàlla, pare na, pare bu raw ba mu daan pare. Mel na na mel na mu daan mel. Waaw, te si kàttanu Yàlla dina bëre, dina daan. Incha Allahu rabbi, bu soobee Yàlla, incha Allah. Jaajëf waay.
Jërëjëf.